Jaa ngeen jëf gars, ñu ngi leen di nuyu di leen bégg waate di kontaan naa si bu baax a baax. Ba tey ñu ngi ci série Emprise di leen si defal analyse, mais nag tey partie bi ñu jël muy diggante Mansour ak soxnaam si nga xam ne mooy Oulimata. Mais nag gis ngeen nag Mansour nekk benn paa boo xam ni daal moom féetewul fenn, paa boo xam ni daal moom fu mu gën a neexee moom mu dem fa quoi. Mais nag gis ngeen nag mook soxnaam si nga xam ne mooy Oulimata, toog naa toog a toog ba ne daf koy fase. Lan moo tax mu ne daf koy fase? Parce que son xoolee moom instant bi mi ngi commencé jaxasoo te awoom yi ak ñaareelam yi ñi ngi commencé yàq xelam naan kii nii bëggu la, dafay fowee ndax sa xaalis nii ak nii. Mais mu toog a toog a toog ba ne day fase Uri. Mais nag fase woon na ko nag ba Uri dem kër yaayam, mais nag fase bi pour man continué wul. Waaw, lan moo tax continué wul? Parce que son xoolee yaayu ki nga xam ne mooy Oulimata ñëw na ci Mansour ne ko ndax danga koo fase? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa xamul ni sa jabar bi dafa ëmb. Mais nag daf ko wax tëf tëf mu daal di tëb. Waaw, lan moo tax mu tëb nag? Lan moo tax mu tiit? Lan moo tax mu ne daf koy takkaat? Parce que fase bi eggutoon si xolam, parce que dafa meroon nii ak nii, parce que son xoolee ëmb bi moom daf ko yàkkamti woon. Te Mansour moom nee na dafa bëgg doom bu góor daal. Waaw, moom dafa bëgg doom, te nag moom addunaam yëpp yëpp pour moom su amul doom su deewee dafay perte. Léegi nag question bi ñuy posé, ndax ëmb bi dafa am wala amul? Ëmb bi moom actuellement moom amul. Waaw, parce que son xoolee lan moo tax amul? Son xoolee nag ki nga xam ne mooy yaayu Oulimata, lan moo tax mu ne sa jabar dafa ëmb? Mooy pour mu bëgg Mansour ñëwaat daal koy takkaat. Mais nag ndax Mansour su demaatee demaat ba xam ne kon Oulimata mi ëmbul, kon bu boobaa mën na koo fasewaat. Waaw, mën na koo fasewaat, parce que te bu boobaa su ko fasewaatee pour man dootu ko takkaat, te bu boobaa dina gën a métti si ñoom ñaar ñëpp, muy yaayu Oulimata ak moom moomu tamit. Te nag mère bi nag nax na ko nax boo xam ni Oulimata sax moom àndu si. Mais nag ñëpp a ngi tiit, muy ñoom Fatou, ñoom Kiné. Non mais yéen, est-ce que yéen a ngi gis Fatou ak Kiné quoi? Ñaar ñi ñooy ñaari seytaane dëgg-dëgg. Soo xoolee nag fase bi ñoom ñoo ko gën a yokk. Waaw, muy Fatou moo ko gën a yokk. Xam ngeen ni Fatou moom dafa capable bu baax a baax baax a baax quoi. Te nag instant bi dafa jàpp Mansour si point boo xam ne mënatu faa génn. Te point boobu nag su amul sax dëgg-dëgg dina fase jabaram yëpp yëpp ba Fatou moom kese fay des ak ay doomam quoi. Kon nag gars yi mi ngi noonu diggante Oulimata ak Mansour. Waaw, Mansour moom, Mansour damay.